Yàlla. Yéen a ngi may dégg wala déggoo leen ma? Il faut ngeen tapoter, il faut rek tubaarikàlla ngeen tapoter, tapoter leen live bi. Ah, xaaral ma xool fii. Waa léegi nag, wax dëgg Yàlla nag, ah, damaa liggéey woon nii di doog a wàcc. Dégg naa saaga baay dafa génn. Ah, yow saaga baay, te du danga ma namoon, te du saaga baay nee nga danga ma bëgg a accolade, te def nga say investigation. Ah, kon kay fa tubaarikàlla le 24 bi incha Allah ñu accolade rek, dinaa xam ne yow am nga doole. Xam nga yow yaay borom Sénégal. Yaa ngi dégg, yii yëpp ngay def jaru ko. Lii ngay def nii ku ragal la koy def. Yow daal toog nga, nee nga man yow sa jëmm bopp yow yaa ma teree ñëw. Jàppal nga ma jour, nee nga man le 24 damay ñëw. Kon nag le 24 laay xam ne sa jëkkër am na doole ci dëkk bi wala yow am nga doole. Yàgg naa wax fii kat di toog fëgg dënnam naan moom moo ma teree ñëw. Kon nag Yàlla def na nag fa tubaarikàlla macha Allah ba man mii damaa war a ñëw le 24. Loo xam ne man yëgu ma tidduma man de toog naa, nee nañ man damay ñëw Sénégal le 24. Comme yow nee nga kay, yow loolu kay sa fierté la, loolu kay saaga bàyyi sa kontante la. Ah, ajaratu naaru bu baax mi, sama xarit bi, namoon naa la. Ah, man de dama dégg rek, dégg ay maire yu lax naan le 24 moom mooy sunu itte. Nee nañ man damay dem Sénégal, te ñoom man dañ may fenal. Tey bu leen neexee ñu ne man mënumaa dem, du ma dugg. Tey ñu ne man damay dugg. Man de xam naa ne moom sama vie nag, wax dëgg Yàlla nag. Waa léegi man moom, waa léegi man nan laa mën a yóbboo man seen fit nii? Mais man dérangé naa leen de. Te du yéen yéen a fi toog démb di ma ñaawal naan ma doo dugg, naan ma éléphant bi dugg na, wuu waa doo dugg. Tey ngeen ñëw ne man it damay demati. Ah, bayra sax nag moom tollut nii, wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi. Ah, yéen ñëw ngeen fii barki démb ba tey yéen a may kokkali naan yee doo lekk dama daa doo lekk ceeb. Waaw, éléphant bi seul dugg na dugg. Tey ngeen ñëwaat créer ma bu bees tàq naan leen le 24 ñuy def ay faux compte naan le 24. Ay waay caga ji, tey ngeen a génn ci man, xeeb ngeen ma nag. Yow moo génnoon, moo nekkoon jeeg bi lakkoon ay ridoom, te nee nga danga maa namoon, nee nga danga am envie accolade ma. Yow kay neel sa yaay merci, alhamdulilahi rabbil alamin. Nga yàgg rëbb sa àdduna, ñu ñëw ne la day ñëw Sénégal le 24. Kon kat loolu kay nag sa fierté la nag. Kon loolu life dangaa war a ñëw taxaw buntu aéroport xaar ma, accolade ma, ma xam ne sa jëkkër am na doole. Bu ko defee nga baare yoon bi ne ma doo dugg. Saaga yàqamtee xeex la nag, ma chérie. Ah, man de xaw ma heure boo dematee ba ñëw rek bu bëggatee ba ci man nga koy amee. Wax dëgg Yàlla man moom fàtte woon naa la sax. Yow kay boo bëggee def kay tubaarikàlla nag sa retour, ñëwaatal rek nga def sa retour comme dab, comme na nga doon def. Victimisation bi lan moo ko fi jar? Ah, man de xam naa ne sama bayra bi saf na. Man daal ku dem ba ñëw rek boo bëggee ñëwaat amaat bayra mën ngay tuddaat. Te ngeen a bàyyi meer bi, meer bi fan yi mu ngi kaf, mu ngi àmbi. Man maa ngi ci sama jàmm. Waa léegi yéen tey jii man su ma doon ñëw Sénégal le 24, léegi man loo leen ma mënal? Da ngeen di baare yoon bi wala da ngeen di kii? Yéen tamit man la Frau Fall Gruske, je ne sais pas n'importe qui. Ich bin Deutsch. Ah, kannst du vergessen meine Schatzilein? Nein, ich bin deutsche Frau, meine Schatzilein. Da ngeen a fàtte loolu. Ki ngeen di waxal du sénégalais, ma chérie. Si j'ai envie de venir dans un pays Sénégal en Afrique pour visiter l'île de Gorée et l'île de Ngor, je peux venir, pas de problème, en tant que touriste. Où est le mal? Vraiment. Ah, je peux regarder Gorée, île des Madeleines et tu vois un petit peu. Ngeen dajaloo nii naan moom mooy sunu itte. Waaye man dinaa jël sama nationalité bi teg ko, ñu naan ma eh kaa nga taxawee ne mbete ku rey nit bayra sax nag moom tollut nii. Fii nag laay xamee ndax am ngeen doole wala amoo leen doole. Yéen na wax nee ngeen le 24 damay ñëw, na ngeen fexe ba le 24 na ngeen baare aéroport bi bu dee am ngeen doole. Bu dee yor ngeen tam xaas bu baree bari, teg leen ko ci table ji. Ma chérie, man du ma n'importe qui, du noonu. Wax fa dëgg Yàlla, bëgg buzz moom jarul sax lii.
Bëgg a def sa retour, fekk maire bi toog, maire bi fan yëpp mu ngi ambi. Tey rek taal naa sama live, wax fi waxi baram, waxi wee nag, waxi lu ma saf, nit ñi ree ba dagg ma ambiance. Bu leen yàq ambiance bi, bu leen ma yàqal sama ambiance. Yéen démb ba tey yéen ak may ñaawal. Man de soppeeku bi nag, wax dëgg Yàlla nag gaaw na. Yéen démb ngeen fi ñëw naan ma doo dugg, naan waa éléphant bi doo ngay dugg, pudding. Tey ngeen ñëwaat naan man damay ñëw nii. Mais lii moom obsédé la wala amour la wala lan la? Ah, vraiment, yow tëj lu nga fi sama raq kooku, macha Allah, takk nañ ko, wax fa dëgg Yàlla, marié nañ ko, mu ngi ci jàmmam, mu ngi ci salaamam. Léegi yow lan nga bëggati? Man ca la ma nekkoon nekkatuma ci di ngay ñëw fii naan benn. Man xam nga dama la ignoré woon, yàgg naa laa sax ignoré. Nga bëgg a defaat sa retour nii di ñëw naan nii. Non, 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 ma chérie, wax dëgg Yàlla, yooyu noonu yow mi yow yaa ko tal. Bu dee bës nga bëgg yow kay, bu la leeree ne man maa nekk sa plat préféré te man damay ñëw le 24, yow kay dangaa war a wut say garde corps, wax joomaay mu jox la ay procureur, wax joomaay ñu jox la aéroport bi, ñu fattal la foofu yëpp. Bu ko defee bu boobaa na nga doog a taal sa live. Bi jàpp naa ko, ñëw na aéroport, foofu laay xamee ne am nga doole. Waaye yow nga dégg ne ñu ne la nit day ñëw le 24, nga commencé taal sa live. Loolu kat ci affaire tapet la toolu nag. Yaa fi toogoon ne danga ma bëgg a accolade. Wax fa dëgg Yàlla yonent bi, ah, di nga perdre sa doom, parce que nag ajaratu gañ siri faal mii nga tuumaal, nga tooñ ko. Wax dëgg Yàlla, ëmb war a lekk foie wala naan gazelle ak Sprite, topp ma man mii rek nekk ci TikTok bi. Mbaadu doom ji man maa ko rey? Mbaadu man la, mbaadu man maa rey xale bi ci rox. Ay man lii, ay man ci lu ma jóge dal ci li ci des, ay man lu ma def Yàlla, ay dem lii lu mu doon nii. Mbaadu manati la bee maa taaloon kër gi. Ah, nee na man maa rey xale bi. Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura. Ay lii di, ay waay, ay man lu ma def Yàlla moo yow kii moom. Waa léegi moom est-ce que nag nobu ma wax dëgg Yàlla nag moom léegi pare na ci kër gi, léegi déjà mu ngi créé waat beneen. Ma chérie, kaay ma expliquer la, tooñ baaxul. Ñun jotewuñu ak yow dara. Nga taal say rideau, créer ñu sosal ñu, jàpp gëñ sëriñ mu sell mais nga xam ne day julli di jàpp, Yàlla kese ko ñor, nekk taalibe Sëriñ Modou Kara, nga sosal ko lu ne weng. Kon nag tey wax dëgg Yàlla yonent bi, bàyyil nag famille Fall bi nag ñu noppaliku. Gañaa mu ngay enjoy mariage man mi banaa la yàgg na. Man gaaruwaale sax defalatuma loo ko, maa ngi toog di ambi sama ambi, wax dëgg Yàlla. Kon nag boo ñëwaatee yow kay waxal lekk ci mbënd mi, nga wax ci caga ji, nga sensibiliser, wax ni ñuy raxasoo ak ni ñuy defee. Ah Fall kay, man fàtte woon naa la sax, Yàlla rek a ma de tiim. Wax dëgg Yàlla, yéenewuma la moom doom bu kii moom accouchement. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla defal la salaam. Xar day weesu mbote, nit day am esprit de dépassement. Comprendre nga? Man dépassé naa yooyu, wax dëgg Yàlla. Man fàtte woon naa la sax, Yàlla rek a ma tiim. Mais yii nii nga fiy sulliwaat ci tamit taxul man maa ngi avancé, te man mënoo ci man dara. Xuloo la woon rek, yow dangaa wax jox ma, ma wax delloo la. Ah ma chérie, danga wax delloo ma, ma wax la. Waa ñaari xuloo caga, nga saaga ma, ma saaga la, nga récupéré sama yaay mi gaañu taf ma. Yooyu yëpp mënoon naa ko wax, nekk fi teg a jirim sàmba jirim looy jooy, xanaa du ñàkk yaay, xanaa du ñàkk baay. Mais wax dëgg Yàlla gënante bi damaa dépassé yooyu. Kon nag mënuñoo nekk ci xuloo boo xam ne mat na plus de 5 ans, chaque jour même disque bi la, chaque jour même wax bi la. Comme yow nee nga kay damay ñëw kay, ma chérie, kon kay ça fait l'occasion. Yow kon kay ki la yàgg toroxal, nee nga Yàlla wommat na ba Sénégal le 24 ñëw fii nag laay xamee ne mën nga jëlal sa avocat yu am maanaa, jëlal maître Clédor, bu boo ci ñàkk 5 millions nga ñàkk ci 5 millions. Ndox mi kee mu ñëw, kebe kebe ñëw, yéen ñëpp ngeen ñëw seen do. Boobaa nag bu ngeen baaree aéroport bi ba su ma ñëwee buñ nee ma taraw liis, ma xam ne nag yaa man, yow yaa yow toog fii jot yow jeex bi tëj naa ko, yàgg na xale. Ah, man ca la ma nekkoon, wax dëgg Yàlla yonent bi nag, ah, nekkatuma ci, wax dëgg Yàlla. Da nga war a bàyyi boo saabik kii nee na nii saabik non tapote leen day bëgge, tapote leen.
Nga àdduna lu dul jàmm, jàmm ko gën. Man mënoo leen maa xañ jàmm vraiment, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Man maa ngi liggéey, samay compte ngi am xaalis, te ñi ma bëgg bëgg nañ ma ba pare. Est-ce que yaa ngi dégg? Man damay avancer, man maa ngi ci kanam. Man nag du ma delluwaat ci ginnaaw. Xuloo boo xamante ne mat na, xanaa sa xuloo sax nag tollut ni yow. Xuloo boo xamante ne nit ki dem nga ci, def nga ci lu nekk, heure bu nekk nga ñëwaat. Waa yow, xanaa man su ma doon wax mu gën a garaaw. Yow jëloo fi sama photo yaay, indi ko fii, mu gaañu même pas une semaine, ñuy taf di saaga. Jëloo sama photo papa, indi ko fii, jox ko Aboubacar, muy taf di saaga. Ah, jëloo samay doom, jël gën na yow da nga leen di dëbb. Yow toogoo fii dagg ay saaga ndey, toogoo fi ne damay sulli bàmmeel. Tey nga bëgg a ñëw fi naan da ngay victimiser wu. Faal, génnal ci li nga nekk. Jéeg bi, génnal nag ci li nga nekk. Man moom aw ma sa jot. Gisoo temps yi ni ma amee yaram ba ma bàyyee xuloog yow laa takk yaram, jekk nekk ci sama jàmm. Lii moom bëggeel la vraiment. Ah, man kat nag ignoré naa ko. Ñoo ñëw noonu de daa di def seen groupe filaaleeg tëmbal tëmbal naan le 24 moom mooy sunu itte vraiment. Waaye yéen kay, ça fait l'occasion fi mu toll nag. Moo tax nag mu war a bir woo leen procureur Ndoye ne ko caga bi day ñëw Sénégal le 24. Bu ko defee aéroport bi ñu baare ko. Du noonu? Ah, wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi, lii sax ça fait l'occasion ñu déggaale sama cri de cœur, ndax ñu bàyyi ma ma dugg. Yéen démb toogoo leen fi rek naan ma doo ñëw, tey ngeen ñëwati naan damay ñëw. Ah Fall nag sonn naa nag. Ah, man de bayra bi moom saf na sàpp. Ah, man soo bëggee kay ma mayaat la loxo, ñëwal rek ma mayaat la buzz nga ñëwaat ci game bi. Ñëwal rek ma mayaat la buzz nga ñëwaat ci game bi. Mais nag pour toog moom di cottalante, non non, dépassé naa loolu. Bitte schön, meine Schatzilein, dépassé naa loolu wax dëgg Yàlla. Parce que nag TikTok bi Yàlla dama fay àtteeg samay nit, te boobu ba tey Yàlla toroxalaguma. Chaque jour yéen a ngi wër pour ma torox, Yàlla toroxaluma ci TikTok bi. Lu dul Yàlla di ma gën a yëkkati, di ma wanaleeg nit ñu baax, may xam ay nit ñu baax, changer sama comportement, sama jikko yu bëri bàyyi naa ko. Yi ma fi nekkoon di saaga naan tàpp lëf, yooyu yëpp bàyyi naa ko. Léegi damay kaf ree am bi, su ma paree fay sama live dem. Du noonu? Àdduna du yàgg ba ma fi toogati di saaga. Man kay li nekk sama ginnaaw laay réccu, mais nekk lu nekk sama kanam. Yow lii sa ndam la, ça fait l'occasion. Xar day weesu mbote, nit day am personnalité. Jéeg nga, da nga yow sa jëkkër di sëy, dépassé yii toog fii ci TikTok bi ay détails. Yaa ma ne la, maa ne la, loolu das ist ganz Kindergarten. La vie est très belle. Jëlal say doom nga dem vacances, ma chérie. Demal Maroc wala nga dem Tunisie wala nga dem nga féexal sa xol, dem place bi sa yaawoo, lekk lakk jën. Yaa ngi dégg? Ànd ak kebe, tànnal ko ay béjjaawam, nekk ci sa bopp, focus. Wala nga def sa commerce, dem Dubaï, dem jaay, focus comme sa morom yi. Vraiment lii moom xeewi na moom. Li nga fi bàyyi woon noonu, xam naa ne da nga fee gëj, mais nag li nga fi bàyyi woon moom nekkatu fi. Léegi leneen a fi nekk. Léegi level bi kii na, xale yaa ngi créer ay marque, xale yaa ngi liggéey, xaalis baa ngi tuuru ci TikTok bi. Dëggalal sa bopp. Ah vraiment, non non, man moom dépassé naa yooyu. Non non, xam naa nag da nga gëj ci TikTok bi, da nga foogoon comme la fa amoon na fi am, mais loolu nag nekkatu fi Faal. Loolu moom nekkatu fi moom. Xam nga ne tey man mii su ma demee bay waxee ak yow nii, nga xam ne fu tubaarikàlla, l'heure est très grave. Yow kay nee nga damay ñëw Sénégal bii nag laay xam ndax nag am nga doole. Wax fa dëgg Yàlla, nee nga le 24 damay ñëw. Waa léegi nag dama bëgg rek ngeen xool ndax le 24 Rox dina dugg wala du dugg, wala dina ñëw wala du ñëw. Du noonu? Mu ngi noonu. Cagnotte bi moom mooy sunu itte. Waa léegi loolu passage de niveau la woon. Saaga baay de moom moo génnati, commencé ñëw di xuloo mel ni Mari Njaago. Man yooyu ma doon def naan diw oqayo Faal yii, yooyu xewi na, yooyu xewi na de. Léegi Faal élégance, Rox su niveau fa tubaarikàlla, macha Allah. Yooyu moom fekkaatoo ko fi vraiment. Tàllalal ba caaka njaay bii moom da ngay xaar. Léegi gaañ damaa ne woon su ma wàccee dañuy kañotal Ouza. Léegi dama bëgg rek rakcat mu gaaw, parce que fi mu toll nii dama bëgg ñu ñamal ko dara rek. Kannst du jetzt bisschen leise, meine Schatzelein? Mu ngi noonu. Waa dëgg la nag, temps yi nag sama voix off yi nag day def effet de. Wax dëgg Yàlla, rëkkal naa tiijaani sànq rek. Am na benn taalibe seex bu ma woo, nee na ma: "Rox, li nga wax ci tiijaani loolu noonu faaw ma def ci dara."
Ma ne ko ah, yow it xam naa ne gàmmu ngeen jëm, te damay bàyyi ba gàmm gi ma gën a rëkkalaat Tijaani, wax leen ay bal. Tijaani set, civilisé, mën a sol ay jàllaabi yu weex, jekk ba pare maandu, civilisé, taalibe seex. Léegi xam nga léegi ay waay photo Ouza bi kan kon kaani kon yéeg na tëmbal tëmbal bi.
Waa, maman d'amour.
Waay, gisuma la woon, moo bébé d'amour, maa fi
Oui, mon cœur, comment vas-tu?
Namm naa la.
Maa la raw. Xaaral ma utali la photo bi, dégg nga. J'arrive.
Waa, utali leen photo Ouza bi. Ouza sànq maa ngi leen ko doon expliquer, gis nga maa ngi nii sax di doog a wàcc, mais dama bëgg rek ñu sotoo ko, lu ñu am baax na, bu ko defee ñu jox ko ko affaire yooyu noonu. Léegi xaaral ma jox leen Wave bi. Wave baa ngi nii, xaaral ma wan leen ba pare. Xam nga man moom lépp lu may def ak yéen day leer, may ma nii tuuti. Fàtte woon naa sax cagnotte bi, xaaral, ndeysaan, xaaral nii, xaaral, Wave bi ñaata lay, xaaral. Scheiße. Utiliser. Hey, was ist soll das hier? Genau, das ist ganz genau. Waaw kay, photo baa ngi nii, princesse yónnee na ma. Am nga ko kaani? Xoola, Wave baa ngi nii.
Waaw. Wala nga teg ko rek Ngay xool, c'est toi qui vois.
léegi. Mata, non, tegal, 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 aw ma ko. Léegi Wave baa ngi nii, xaaral ma jox leen ko ñu sotoo ko rek balaa maa dem sangu noppaliku. Ouza lañ bëgg, 78 292 42 80, mu ngi noonu, 78 78 292 42 80. Léegi xaaral ma wan leen Wave bi lan moo ci nekk nii. 40 francs moom moo ci nekk. Xaaral, lii moom nan lañ koy defee? Wave bi 40 francs, 40 francs moom moo nekk ci Wave bi. Am na ku Wave 3000, mu ngi noonu. Merci beaucoup gars yi, ñëw leen ñu sot Ouza. Am na ku yónnee léegi 3000, mu ngi nii. Merci beaucoup. 3040, 40 francs moom moo ci nekkoon. Tur bi Roqee Sarr la, Roqee Sarr, sama benn doom bu baax moom moo ma ko ubbil, mu ngi ci tim bi di la remercier te sama doom bi nga ma koy contrôler waale. Waaw, léegi mu ngi noonu. Ouza, hallo, das ist so laut, bitte. Ja, mu ngi noonu, 78 280 kii Ouza la kaani. Waaw, def ko gros plan. Xam ngeen Ouza ancien mbër la. Am yes ya sànq xam naa da ngeen a gisul sama live fu suba bi. Ouza bu ngeen ko xoolee xam ne, xaaral ma xoolaale Wave bi. Ouza mbër la, mbër la boo xamante ne. Merci beaucoup Khoudia, merci beaucoup. Amaan na keneen tam ku ñëw nii léegi. Bu ngeen ko xoolee 78 la. Xaaral, bu leen jaawale, 78 la 292 42 80, 78 292.
Xaaral bind ko ci photo bi.
42 80 gannaaw mu ngi noonu. Ouza mi xam ngeen ko, frère Papa Sow la, mbër la boo xamante ne yàgg naa bégal Sénégalais, ñun ñëpp marqué na suñu jeunesse. Tey dafa romb mun am na ku Wave léegi 500, merci beaucoup. Am dafa dem France, dafa nettali histoire bu doy waar, dafa xaw a amee problème mu bopp. Léegi nee na dañ koo drogué foofu, benn xale bu góor moo ko drogué ba pare violé ko. Yaa ngi dégg moom, bu ngeen ko xoolee ngeen xam ne kii soxla na ndimbal. Léegi nag comme man dama ko bëggoon bi ma nekkee woon xale, ndax suñu enfance Ouza ñun ñëpp rappelé nañ ko, histoire bu triste. Manin nañ ko jéem a ketal fii tuuti rek, lu ñu am baax na pour loo xam ne rek njëgu ndox mu sedd. Ñaanul kenn nag, waxuma ko, waxul kenn soxlaam, mais bu ngeen ko xoolee ngeen xam ne soxla na ndimbal. Te léegi réew mi balaa ñu laa dimbali nga dee, xamuñu ko am problème wala dañuy xaar nit ki ñëw wax soxlaam, genre truc yooyu noonu. Léegi ma bëggoon rek ñu sotoo ko, lu ñu am baax na. Am na ko Wave 2000, merci beaucoup. Am na ko Wave 6500, merci beaucoup. Léegi lu ñu fi am nii rek ñu jox ko ko, nga xamante ne dina ko mën a jël, ça dépend, égal 200 000, 300 000, 400 000, ñu jox ko ko, nga xamante ne dina ci mën a xeebuñu dara. Du noonu, parce que loolu geste bu rafet la te dina ko arranger. Am na ko Wave 1000 francs léegi, merci beaucoup. Gars yaa ngi nii di ñëw. Wave bi nag 19 300 moom moo ci nekkagul. Góorgóorlu leen.
Parce que àdduna nii la. Kii Ousa Sow mbër la. Ousa Sow mbër mi nga xam ne ñun ñëpp marqué na suñu d'enfance, bégal nañu ñun ñëpp. Magu Papa Sow la. Histoire am bi mu ngi ci internet bi, bu dee seetaan ngeen ko depuis démb. Def na France presque plus de 15 ans. Dafa am benn waay bu ko ku góor ku ko def V bi foofu, ku góor jox ko mu naan dara, mu def ko V bi, mu xeex ak moom, jamate ko ba tëdd ci 3 ans prison France. Day doog a ñëw nii, yaa ngi dégg. Mais boo ko xoolee xam ne nekkul. Nee na moom du nelaw ba bët set. Nee na day toog nii, nee na day toog parce que nee na day ragal a nelaw, maanaam dafa nekk dans la merde. Waaw, maanaam dafa boobu bu ngeen ko xoolee ngeen xam ne Ouza bi ngeen xamoon ak Ousa Sow bii du benn. Kii ku leen ne Ousa Sow bi doon bëri la, ngeen ne c'est pas possible. Gibson, ah ok, am na ku Wave léegi 1000 francs. Merci beaucoup Cheikh, merci beaucoup. Gars yi mu ngi yéex nag. Gannaaw Wave bi amagul na 20 900, yéex na. Am na ku Wave léegi 5000, merci beaucoup. Am na ku Wave léegi 5000, merci beaucoup. Am na ku Wave 500, gaaw leen ñu sot ko. Ouza la ñuy defaral petite cagnotte rek, mu jënd ndox mu sedd. 26 400 moom moo fi nekk, gaaw leen. Changé na trop, gis nga ko, dafa changé. Ah, dafa changé de. Ba pare histoire am bi, sama explication bi baaxul. Dama ne kii Ousa Sow mbër la, ancien mbër Ousa Sow. Xanaa duggoo leen ci net bi bu ngeen nettali histoire am. Dafa nekkoon France. Bi mu nekkee France, mu nekk ci foyer bi, am benn xale bu góor boo xam ne xaritam la woon. Xale bu góor bi jox ko dorog mu naan, mu violé ko en tant que góor, moroomu góoram ci ni moom, daal di koy defal V bi. Affaire bi nag traumatisé ko, mu dem di police di porter plainte. Fekk dañoo sàcc ay document am ci foyer bi. Bi ñu sàccee ay document am ci foyer bi, mu toog, xol bi mënu koo muñ, mu jël paaka jamate xale bu góor bi, jamate ko ba pare yóbbu boppam police. Mais France la yóbbu boppam police, ne leen rey naa nit. Ñu yóbbu ko ci hôpital cicatrice yi, ñu jugé ko, tëj ko 3 ans de prison. Léegi mu ngi doog a ñëw Sénégal. Loolu lay nettali. Mais kii nekkul, daa soxla jàppale. Kii bu ngeen ko xoolee ngeen xam ne nekkul. Ousa Sow mbër nga xamante ne ñun ñëpp marqué na suñu enfant, mais problème am bi dafa triste. Waaw, benn xale bu góor, benn ubbi la rek, daal di koy am lu mu ko jox mu naan ko, mu nelaw, mu daal di koy def li mu koy def ba pare daal di koy filmer. Moo nekkoon jëkkëru Nabou yaa daan, moo nekkoon jëkkëru Nabou yaa daan. Léegi Wave bi mu ngi noonu. Léegi dama bëgg ñu sot ko. Kaani su fekkee mën nga teg histoire bi, nga teg ko pour ñu ko dégg ñu dégg ko, parce que man sama explication bi moom mooy loolu. Am na ko Wave léegi 500, merci beaucoup anti. Am na ko Waveaat 500, sama toma boobu, merci beaucoup. Wave baa ngi nii. Am na ko Wave léegi 2000 max, merci beaucoup. Am na ko Wave 5000, merci beaucoup Afri, merci beaucoup Satuf 2000. Waaw kay, mu ngi nii. Am nañ 64, 60 yu tegal 400. Gaaw leen, xaara kaani mu ngi teg histoire bi, ngeen déglu ko. Vraiment man moom ma ko gisee démb jooy sax def naa ko. Am na ko Wave léegi 1000 francs na fi, merci beaucoup. Am na ko dugal léegi 1000 nday, merci. Mu ngi noonu, gars yi ñëw leen na gaaw. Ma yóbbu ko coffre. Luy loolu nan laa ko yóbboo coffre? Mais lii ba baax na, même bu ñu ko wéevalee 300 000 sax baax na. Am na ko Wave léegi 1485, merci beaucoup. Et am na ko dugal 25 000. Meng Mboro, merci beaucoup, dugal na 25 000, merci beaucoup. Jack, 1000 francs, merci beaucoup. Mu ngi noonu, amagul nañ 89 885, moom moo nekkagul ci Wave bi. Ma yóbbu ko coffre, man damaa xam nan la ñuy yóbboo coffre. Non, non, kan moo koy jël? Am na ko dugal 1000 francs léegi, mu ngi nii. Am nañ 100 000.
Am nañ 101 000 yu tegal 885 centimes. Am na ko dugal 1000 francs. Coffret luy loolu la moo tax ma koy dugal coffret. Mu ngi nii, su ngeen bëggee ma taal leen caméra ngeen gis. Man xam ngeen ne sama Wave man day transparente. 300 000 sax baax na.
Déjà jaru déjà présent que amul code, tegul code QR bi, donc Mënul jël xaalis bi.
Non, non. Teguma code bi, mu ngi nii, 104 815 moo fi nekk. Am na ku dugal léegi 5000. Kanta, merci beaucoup, merci beaucoup. Dugal leen gaa yi. Daa am ñu annulé waat li loolu. Non, non, annulé, non, non, fii nii kenn annulé wul. Non, lii nii c'est pas forcé. Ku mu neex nga joxe, ku mu neexul en tant que loolu noonu amul benn problème. Am na ko dugal léegi 1000 francs. Annulé, buñ annulé ban sens la am fii kay? Ku mën a joxe joxe rek, c'est pas forcé. Képp ku amul tam, am na ko joxe 100 francs léegi, merci beaucoup. Joxaane, merci, 1500. Am na ko joxe léegi 20 000. Guèye Ndioro, merci beaucoup. Am na ko joxe 20 000, Guèye Ndioro, gaaw leen.
C'est disponible.
Waa, tegal, tegal, tegal ñu de. Am na ko joxe 15 000. Waa, tegal, tegal.
Boo xamante ne man la suñu waay ak góoru Yàlla bi ma doon ak li nga xamante ne loolu laa gën a bañ sama àdduna. Xam nga, doomu aadama man la suñu waay def ma genre bagage yooyu. Xam nga, ci laa jékki-jékki rek daw fekk paa bi di kii rek, ma këpp paaka mu yor daw ñëw.
Voilà, mu ngi nii.
Ma ne waa ni mu demee nii, man lu tax ma nelaw ba maanaam ba heure bii te lii gaañ, xam nga, ma sentir suma yaram, xam nga, ay parties yoo xamante ne day metti ci man te ma xam ne y a quelque chose quoi. Mais ni ma toogee noonu di kii noonu rek, benn booy ñëw dama grand, ma ne ko ah, mu ne ma waaye booy bi gaañ def na la affaire yu garaaw ah. Ma ne ko looy wax ni? Mu ne ma si, mu ne ma booy bi de gaañ moom woon léegi benn vidéo boo xamante ne xam nga mooy loolu nangam nangam, xam nga. Ma ne ko vidéo bu demee nan, xam nga, mu expliqué quoi. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Xam nga, ma calculé waat quoi ak maanaam nelaw ma nelaw quoi ak maanaam ba ma naanee boisson boobu ni ma affaire bi def noonu quoi. Xam nga, après sama ba mais ba tey mënu ma gëm ne, xam nga, noonu la demee quoi. Xam nga, à la suite ma toog 2 jours, 3 jours, xam nga, commencé dégg ay rumeur nangam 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 nangam. Xam nga, beneen gaañ ñëw expliqué ma la même chose. Ma ne noonu la demee, mu ne ma, ma ne ko amul problème. Ma jóge foofu dem police. Ma demee police ñëw, ñu ne ma non, foog nga indi sa carte d'identité. Te jamono yooyu bu ma nekkee ci foyer bi, gars yi dañoo ñëw sàcc samay bagage, samay maanaam samay këyit, samay passeport, samay maanaam kayit gi nga xamante ne moom laa war a yor pour présenter ko wala bu ma maanaam bu ma police kii kayit yëpp lañ yóbbu. Man leen man instant yii nii sama kayit yëpp lañ ko sàcc, affaire yooyu ko ak nangam nangam. Ñu ne ma non, da nga ko war a déclarer nangam nangam, mu ne génn fii mënoo déposer plainte te maanaam indiwoo ay justification. Man leen ah, ñu ne ma waaw, man leen
Sama waa ji, barki yonent bi, sama ket yi nii lay def, ay 500 euros lay joxe lu ne, mais danaa la buy kii, danaa la buy tudd sama tur, mais dama koy tudd sama waa ji. Léegi calculer leen ma 150 euros CFA. Moom mooy ñaata?
Je pense 97 000 la. 80 du euro bi instant yi 655 la wala?
Ah.
98 250.
Waaw.
Waaw, 97 500, 98 000 la, loolu laa gis. Bu nekkee 150 multiplié par 655, 98 000 la 250.
Ah ja, ok.
Yaa may dégg?
Alles gut. Ja.
Ah, mu ngi ci 680. 650, ok, xaaral. 150 multiplié par 500, 600.
Kann ich diese Deutschland? Ich kann nicht.
Aber dieses Arabisch. Deutsch.
97 mooy 128 000 moo nekkoon foofu.
Hein?
Égal léegi 30 500 moo fa des.
Waaw. Léegi nag
30 500 mooy des ñu egg 1 million pile poil.
Waa, léegi kaay leen mottali leen ko waay, gars yi ñëw leen bokk. Merci beaucoup.
King Saliou ñëw na, comprendre nga, parce que nag damaa dërmal sama octobre rose. Wax dëgg Yàlla, il faut que nag ñu desal, parce que dinaa leen déranger waat de. Am na ko yónnee 5200 fii ak mois de septembre, dama leen di déranger waat, parce que sama octobre rose bi 30 millions laa bëgg a teg ci kaw table bi. Waa Liska, instant bi ci yooyu laa nekk nii. Mu ngi noonu. Léegi Wave bi nii am na 9500 plus kii. On continue. 9500 li ma kii fee, li ma def ci coffre bi, 800 mille.
Waaw, xaaral, xaaral ñu kii 800 lan, xaar ñu continuer.
803 000 moo nekk ci coffre bi, 803 000.
803 000.
Moo nekk ci coffre bi.
3 000.
Léegi Léegi boole ci waale 250 euros yi nekk sama PayPal, 100 euros yu Angélique
waaw. 65 000 Angélique.
Ak 150 euros Kumba yi, mu nekk 250 euros.
98 250.
Léegi Wave bi am na
Plus 5200 yu nga jot sànq.
Waaw.
Da nga jotaat.
Léegi am na 10 573, 10 000.
10 000.
573.
573, ok.
Waaw.
Attends.
Merci beaucoup. Yow King Saliou ñëw na ci ñun. King Saliou moo joxe 250
976. 976 800 976 823.
11 000. Am na ku joxe léegi.
Plus ñaata?
Am na ku may laaj Ñaata moo manqué nii, chéri?
11 000.
Léegi ñaata moom moo manqué kaani?
Léegi da nga ne am na, dégg naa nga ne am na ko dugal kii.
Am na ku may laaj ñaata moo manqué. Ay waay, King Saliou sama waa ji nee na ma ñaata manqué. Laa ilaaha illallah, the king of the King Saliou nee na ñaata manqué. King Saliou nee na ñaata manqué.
1 010 000 bi.
Ay sama waay.
1 010 000 francs. Mooy frais bi quoi.
Sama waa ji nee na ñaata manqué. Nee na ñaata manqué pour ma dem noppaliku ji. Cey sama waa ji, barki Seydina Muhammad, Séeri Queen nee na ñaata manqué mu mottali ko. King Saliou baax, bari valeur, sama waa ji ñu yàgg nga baax, bëgg ma. 24 000 la, 24 000 de moom moo manqué. King Saliou de, barki Seydina Muhammad, kenn du moom.
Nañ ci boole frais yi nekk 32 177, waaw.
Ah, ñu bo yow King Saliou kooku damaa bëgg de, kooku maa ngi moom dañoo yàgg. Séeri Queen, barki Seydina Muhammad, sama xarit la, nit ku baax. Danaan ma soxla boo am wax ma, man rek man maa ko dul déranger. Barki salaatul faate ba ma xamee la ne ma yow ca loo nekk maa nga ca, te boobu ba tey sama waa ji dara dañu ci. Séeri Queen bi, King sël baax, am kóllëre, bëgg nitam. Barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, nga réglé takk sa jabar di toog ak moom ni normal, di sëy sëy bi. Bàyyi ba ma ket ba pare, xaaral ma sérieux, bu ma paree doog a wax lu baax. Ku baax dafa am yërmande de. Yéen ñi ci joxe ñëpp kenn du yéen. Léegi nee na ñaata manqué, ñaata manqué?
Waaw, nee ko 33 177 000 francs CFA.
Waa man, waa mu ngi noonu. Box doo ñëw Sénégal.
Loolu neexee mën nañ récap.
la Waa ñëwal.
Yow bu ñu faale ñii.
Ma foog ne le 24 laa war.
leen
Dëgg Yàlla, baleen ma nag, maa ngi def lu baax. Njëriñ bi ma amal sénégalais yi caga ja amaluñ ko njëriñ yi, bàyyi leen ma. Léegi wuyu ma di compter ma.
Léegi on va récap, nañ def récap. Waaw, léegi yow lan moo nekk ci Wave bi? Avant tout, wuy ma Rox, yaa may dégg?
Wave bi. Waaw.
Léegi yaa may dégg ah?
Maa ngi lay dégg.
Euro bi mu ngi ci 655.
Léegi ki nga koy nee na mu koy envoyé, xoolal mat na.
Wala 50. Non, dama bëgg ñu def récap.
Ñu def récap, waaw. Am na ku ko bind léegi de.
Récap, waaw.
Nee na euro mu ngi ci
Nee na xaaral. Waaw, léegi dañuy jël kii 100 euros yi. Multiplier ko par 655,957. Léegi dafay nekk 65 595,7. Dégg nga? Léegi bu ñu jëlee 150 euros yu Kumba extension yi, da nga koy multiplier par 655,957.
Waaw, ak 100 euros yu Angèle yi, ak 100 euros yu Angèle yi, bu ko fàtte.
Waaw, yooyu kii naa, yooyu dee na. Léegi bu kii bi 98 000 la 393. Dégg nga?
Waaw, léegi bu am bu 65 595. Waaw.
Léegi Wave bi fi mu toll nii am na 11 000, 63 000, 63, ñaari 1 0 7 ak 3 ak franc. Xam nga man xaw ma CFA bi. Ñaari 1. Après mu def point, def 0, def 7 ak 3. Looloo nekk ci Wave bi nii instant bi.
Xaaral baby.
Waaw.
Waaw, léegi nga ne yaa ngi ci ñaata?
Wave bi looloo ci nekk. Léegi coffre bi mu ngi nekk 803.
Non, dama déggul. Baal ma, dama doon bind kii pour mu gën a leer en fait. Waaw, loolu.
Waaw, Wave bi 803 moo ci nekk, point ñaari zéro ak 8 francs.
803.
803 point ñaari zéro 8 ak franc.
zéro ak Waaw, 803 000.
Waaw, looloo ci nekk.
803 000.
Waaw, léegi plus 250 euros ya nekk fële, boo ko arrondiree lépp, loolu noonu matagul 1 million kaani.
Waaw, loolu baax na. Xaaral.
Ah, mat na.
901 000. 901 000, am na lu des ci kii Wave bi.
Wuy sama ndey, King Saliou nee na ma Youssou Ndour bi maa lii xaaral, lii xaaral, lii après su ma joxe xaas bi laa koy savouré. Laa ilaaha illallah.
Def na Wave bi, def na Wave bi, Rox.
Xaaral.
Non, c'est déjà additionné. Yéen ñi nekk ci suuf, c'est déjà additionné.
Mat na.
Moo tax may wax. Waaw.
Kaani, mat na.
Waaw, waxagoom lu nekk ci Wave. Yow lu ci coffre bi nga ma wax, mais waxagoom lu nekk ci Wave bi, donc.
Wave bee ngi ni 11 000 la fi nekk. 11 000 0 7 ak 3.
Waaw, ñaata? Voilà.
11 point 0 7 ak 3.
11 000 Voilà.
11 063 francs.
Ok.
11 063 francs. Ki mujjee yónnee kii la sant borom S bi 500 francs. Depuis King Saliou kii ba tey gars yi yëngatuwaatuñu. Laa ilaaha illallah.
250 yi ñun sànq bi may, ah là là, les gens là, yéen sànq, depuis sànq ba tey maa ngi calculer seen.
Xam ngeen lan la may ma kaani tëjal tuuti, may ma, xaaral tuuti, may leen ma.
Ma jaxasoo.
Wuyu ma.
Topp naa.
Xaaral tuuti, xaara, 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 kaani, may ma, wuyu ma. Man ànd caga laa àndeeg yéen. Man duma lekk xaalisu ket. Xaalisu ket day toroxal nit. Bu ma doon dee ci mbedd mi di bërëngu sax, duma lekk xaalisu ket. Xaalisu ket day toroxal nit. Ñi ngay gis ñuy neewi nii di am ay problème di feebar, xaalisu ket la. Waa kay, bu leen ma yëngal nag. Tey sérieux naa, indiwuma benn problème, indiwuma benn coow. Bu leen yàq programme bi, maa ngi def lu baax. Man xam ngeen ne man je suis très clair avec yéen. Man garmi laa, man maa mag ay 1 million. Arrêté leen. Déggoo kaani, on revient sur le mouton. PayPal bi 250 euros moo fa
Ci loolu lañ doon nekk nii, mais il faut ngeen comprendre que boo ko convertiré.
Non, xoolal.
Day bëri ay kii virgule aussi.
Wuyu ma,
Ngeen topp ma rek di wax.
Kaani.
Ngeen a réglé, waaw.
Wala kaani, dégguma. Léegi xam nga lan la? Calculer leen ma 250 euros moom mooy ñaata? 160 euros moom mooy 100 000 francs CFA. Léegi 100 euros yi, boo jëlee 10 000 nga teg ko ci, muy 30 000 ak lu tegal, muy 30 000 ak lu tegal. Léegi mat na, amul problème. Man li ci des man dinaa ko Mat na 1 million.
Mat na ba sore.
Sant ak ngërëm ñeel na leen. Léegi may leen ma am na ku yónnee léegi 50 000. Yéen kii nii kan la nii? Jóoba jibba mii kan la? Laay laa xëy. Am na ku yónnee 50 000. Léegi ket bi tëj na, bu kenn wéevati Wave bi.
Mat na ba sore.
Sarax leen ma rek.
Wee kii bi dina ci mën a topp frais yi.
Waaw, li ci desaat tam dinaa ñëw fii wax leen ko. Léegi dañuy calculer ñaata lañ am. Xoolal, bu kenn dugalaat. Non, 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 arrêté. Bu kenn dugalaat ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Sarax leen ma rek. Jeex na. Suñu objectif 1 million la woon, jeex na. Léegi King Saliou ko mottali ba pare. King Saliou nee na ma Youssou Ndour bi maa lay jënd sa billet, maa lay jënd sa hôtel, sa lépp mën naa la ko gérer. Lii damay taalaat live, ñamal leen ci, xaar leen ma série ci lii ba pare. Léegi kaani may ma, léegi lijjanti leen ma numéro Ouza wala ngeen lijjantil ma numéro, parce que man aw ma sax numéro am, dama ñëw rek siif. Léegi lijjanti leen ma numéro am wala numéro doomam, bu ko defee ma yeetal xale yi nii. Léegi ma taalaat, ñu yónnee ko xaalis bi, ñu gën a calculer waat ba mu leer. Mais sarax leen ma rek, Wave bi arrêté leen, bu kenn dugalaat. Li mujjee nekk ci Wave bi mu ngi nii, 61 073 francs moom moo ci nekk.
Plus 803 000 yi nekk ci coffre bi, plus sama 250 euros yi nekk ci sama PayPal bi. Jeex na, c'est fini. Ku fi dugalaat dara nag, sarax mag dinaa la ko annuler wala ma delloo la ko. Du noonu. Jërëjëf. Xaaral ma yóbbu ko coffre balaa ñu koo taraw diis. Xaaral ma def.
Ah, da ngay yóbbu yëpp coffre ba sa Wave nekk zéro.
Ah.
Comprendre nga? Comme ça ñu mën a xam global bi yëpp. Tu me suis?
Yóbbu naa ko coffre. Bu ma ko yóbbu coffre.
Voilà. Total bi ñaata la foofu?
863 000 point ñaari zéro ak huit franc.
Waaw, nañ ne 863 000 rek. 863 000.
Waaw, 863 000. Plus 250 euros yi.
Xaaral ma calculer ko fii, dama bind naa 863 000 yi à part.
Waaw.
D'accord. Voilà. Léegi ñaata la? 100 euros yi dañ koy multiplier par 655, loolu mooy kii bi, change bi.
65 000 la rek, 65 000 rek, waxal rek.
65 500. Waaw, 65 000.
Waaw.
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 Léegi 150 yi.
Léegi am nañu ko calculer, nee nañ 1 million.
27 000.
Waaw, 1 026 000 xaw ma ñaata.
98 250.
King Saliou moom moo ko mottali.
Boo jëlee 150 euros yi. Waaw. Léegi wuy ma fii Rox, wuy ma.
Waaw, Waaw.
Maa ngi dégg.
Maa ngi lay dégg kaani.
Waaw, léegi 98 250 mooy change yu 150 euros yi.
Waaw.
Dégg nga? Léegi dama koy plus 863 yi ñu am. 863.
Waaw.
Plus 65 500.
Léegi.
1 026 750 la le tout.
Jeex na. Waaw, léegi kon jeex na. Léegi man maa ngi ñëw coupé, ngeen lijjantil ma numéro kii bi. En attendant ma lijjanti sama doom yi, jox leen ñu lekk. Maa ngi taalaat léegi, may leen ma dans une heure wala 30 minutes ma taalaat. Kontaan naa yéen ñëpp, jërëjëf. Même pas une heure de temps récolté nañ fi lii. Merci beaucoup. Léegi léegi, ok. Am numéro am ak ku xam fan laa ko mën a jote, nañ ñu ko wax. Bu ko defee man xaalis bi man du fanaan sama loxo. Balaa maa tëdd, balaa maa tëdd. Mu ngi noonu. Léegi ku xam numéro am rek wala ku am contact am wala genre truc yooyu, balaa maa fay live bi nii. Gis nga tey damaa gont woon, 20 heures laa wàcc. Lii nii dañ koo ket ci même pas une heure de temps. Mais King Saliou amuñu fayam, parce que Seydina Mohamed. King Saliou nit ku baax vraiment. Ba pare ne ma: "Rox, sa billet d'avion ak yëpp Youssou Ndour bi man maa la ko gérer." Programme bu am Europe, King Saliou nii la may defal. Te billaay dafa romb rek, romb sama ket bi rek, nee na ma dama laa romb. Léegi mu ngi nii, Ouza am na fi 1 063 000 yu tegal. Ouza mbër mi interviewé tey mu am problème bi. Ma woo guy gi, xaaral ma woo guy gi. Ah, kon kan moo ko interviewé woon? Guy gi la. Ah bon, kon guy gi la. Ah, guy gi man sama xarit la, loolu yëguma ko, sama doom baay boobu. Ah, ana guy gi? Bu fekkee am na TikTok mu ñëw. Est-ce que guy gi man guy gi am naa numéro? Xaaral ma woo ko. Kan moo ko defal interview? Guy gi xanaa xamoo ket bi bu ñun buñ continuer woon sax dina romb foofu. Guy gi nekkul en ligne. Bu ñu continuer woon dina egg foofu. Ket bi est-ce que nekkul ci 30 minutes dañ ko ketal 1 million? Buñ ko yoon dina ko egg, mais xam nga rek kuy faama. Waa léegi du ngeen ma woowali faama nii mu ñëw. Ah, faama meen doomu Xaadim Njaay bi. Ah, man de xaw ma kan la. Man de ket naa te xaw ma Ouza, aw ma numéro téléphone Ouza. Yërmande rek dama ko romb ndeysaan, ñeewantal ko, xalaat temps yu yàgg ya. Léegi Ouza am na fi lii, bu ngeen xamee fuñ ko mën a jotee. Santuñu ko nag de. Mu ngi nii, 1 063 000. Waaw, pour mu leer nag, santuñu ko, génnul wax soxlaam, waxul ñu dimbali ko, waxul dara.
Contacté wul kenn. Man maa xool rek am ci moom yërmande ba xam ne rek mérité na jàppale, soxla na ku ko jàppale, ma def ko ak samay abonné. Na leer, ñëwut ci kenn. Man xaw ma ko, awma numéro am. Xam nga ne lii ketal nit ba pare te amoo numéro am. Woowul kenn, ñaanul kenn. Man maa ko gis te xam ne histoire am bi dafa triste, soxla na ko ko jàppale, mais waxul kenn soxlaam. Y a rien de grave. Ah, mu ngi noonu. Ki nee na continuer. Est-ce que jar na ñuy continuer? Ah.
Ñaa ngi ñi ñoo ngi koy partagé sax, ñu ngi partagé live bi guy gi. Peut-être même si il n'est pas en ligne.
Ñu ngi koy Partagé guy gi.
Waaw, ñu partagé ko comme ça si bu mën yéeg, c'est plus facile.
Xale yaa ngi bind continuer de. Da ngeen bëgg ñu continuer ket bi voilà. Daa am ñoo xam ne dañoo yéene pour léegi barkeelu. Ah, su ngeen bëggee acca na neex, joxe leen yéene de. Man de xam ngeen ne man duma xañ kenn wërsëgam. Xaaral ma won leen Wave bi li ci nekk ba pare. Man xaalisu ket duma topp, déglu ma nii. Wave bi lii moom moo ci nekk: 1000 francs, 1063. Dégg mu ngi nii. Bu ngeen bëggee continuer, ngeen continuer. 1000 francs moom moo nekk ci Wave bi, 1 0 ak 7 ak 3.
Est-ce que duñ ko
Da ngeen a bëgg a continuer?
Est-ce que duñ ko bàyyee Kii baa ngi ñëw de octobre.
Non, bu fekkee dafa am ñeneen ñu ko yéene.
Octobre rose bi.
Waa, mu ngi noonu de. Xam nga nag sama octobre rose bi tam day ñëw. Te bëgguma leen a déranger waat.
Ak Bercy bi.
Dencal leen ma ko ba octobre rose bi rek, nga xam ne 30 millions laa bëgg a teg ci table ji. Ñu continuer. Ah, nit kat kenn du ko xañ wërsëgam. Kaani ñu continuer.
Baax na.
Da ngeen koo bëgg a octobre bi des na. Ah, kon baax na. Kon boog joxe leen numéro bi. Kaani.
Naam.
Tafal photo bi. Wax dëgg Yàlla. Ñu dem 1 million 500.
Partagé leen live bi. Kii guy gi ku nekk ami ak moom wala yaa ngi koy suivre, nga partagé ko en attendant mu ñëw.
Abi dugal na ko. Ñu continuer, on continue. Ah, gars yi dañ ko bëgg a jàppale de. Kaani. Ah, kon continuer leen. Wave bi am na 1000 francs yu tegal 73 000 francs CFA. Numéro baa ngi noonu, Roqee Sarr, 78 78 292 42 80 moom mooy numéro bi. Roqee Sarr am na fi, mu ngi nii. Lii nii moom moo fi nekk ci coffre-fort bi. Mu ngi nii, 1 million kii bi. Bu ngeen ko yéenee ngeen compte. Mu ngi nii, 1 million 63 moom lañ ko fi ketal sànq ci 30 minutes. Bu ngeen fekkee ne da ngeen a bëgg plus, bu ngeen ko yéenee ngeen jox ko. Je pense que c'est bon. Ah, man de wax dëgg Yàlla, li ma waxoon def naa ko vraiment, mais ñoom ñoo ne on continue. Xam nga tey boo bañee dañ naan dafa soxor, ñu ngi koy jox mu ñu daal di koy iñaane. Man sénégalais yi, man kenn du ma jaay. Maa bëgg fi mu toll nii kat bi dañ ko bëgg a yàq de, bëgg a wax ku soxor la, ku iñaan la. Nee nañ ko continuer na mu bañ. Yooyu rek laa ciy bañ. Ah, du doy. Ah, ay noonu de, man maa jommi man. Léegi ku xam ay contact gu Ouza wala ku xam numéro ngeen ñëw. Tu as été formidable, c'est bon. Waaw, pour man kay nag c'est bon. Billaay man sax damaa sonn. Xaalis bi kay laa bëgg mu génn sama loxo nii rek. Waa kii du Aliya, l'intellectuel au niveau.
Naka mu, tu vas bien? Yaa ngi ci jàmm?
Waa Ali, Ali ci loone yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi may dégg? Ça va, maa ngi ci jàmm bu baax.
Waa maa ngi lay dégg, Ali.
Alhamdulilah. Waa, au fait, je voulais dire Fama mooy doomu Ma ni Fama doomu Xaadim Njaay bi.
Maa ngi lay dégg. Aliya.
Actuellement moom moo nekk di defal interview mbër yi et tout ça. Te puisque moom dem na fa récemment defal ko interview bi, je pense que moom elle est plus apte à te mettre en rapport ak waa ji. Léegi gis naa si compte am léegi bind na fa numéro téléphone am ci bio bi. Mën naa ko taf bi, ku ko mën a woo mu woo ko comme ça, bu fekkee Fama mën na ñëw mu ñëw.
Waa, loolu tamit mën naa nekk.
Xaaral ma taf ko parce que duma ko mën a
Waa Aliya, merci beaucoup sama waa ji, daggkat bu mag bi. Laa ilaaha illallah, loo daggul ci réew mi baaxul. Wala nga woo ko. Man guy gi woo naa ko, jotuma ko.
Numéro téléphone baa ngi noonu, soo leen ko mënee jël ma mën a fay sama caméra bi. Yéen ñi nekk Sénégal ngeen woo ko waaw.
Ah, Fama la. Waa, Fama ko interview. Numéro téléphone bi mu ngi noonu, woo leen ko. Kannst du bisschen leise bitte?
Leen numéro bi ci commentaire yi, ma mën a fay sama
Bind leen numéro bi ci commentaire yi. Man guy gi woo naa ko, jotuma ko. Xëy na bu gisee sama appel après dina ma woo.
Ok, c'est bon.
Waa, c'est bon Aliya, sama waa ji borom jaasi ji.
Gis naa guy gi ci commentaire yi de. Je suis là.
Ana guy gi? Man guy gi Est-ce que moom la?
Xaama lonk ko. Guy gi. Waaw, Moom la.
Woo naa ko de. Sene People.
Moom la, c'est bon.
Moom la, ah.
Waaw, ok, c'est bon, maa ngi ci suuf.
Waa, merci beaucoup Ali, kontaan naa, merci beaucoup. Guy gi de mu ngi tourné rek, guy gaa ngi nii. Waa doom baay, ah man de maa ngi lay wër. Ah ok, dama laa soxla numéro kii laa soxla, Ouza.
Li muy wax dafa suufe de.
Waa.
Ma ne yëkkati kàddu bi tuuti.
Ah waa, woo ko parce que ñun dañ ko ketal fii benn xaalis, dañ ko bëgg a jox te xamuñu nu ñuy def. Waa, baax na, ok, merci, ciao.
Li muy wax dégguñu ci dara.
Ah non. Non, téléphone laay wax ak moom. Non, téléphone la, man maa ko wàññi. Téléphone laay wax ak moom. Nee na day woo kii.
Ah ok, dama gis kontam bi muy yéeg moo tax.
Ah, xam naa boobu mu ngi kii. Nee na day woo doomu Xaadim Njaay bi, nee na kookoo am contact am faama. Nee na mu ngi koy woo.
Waaw. Boy naar a ngi nii sax.
Après nee na su ko woowee lu mu ci xam. Ah, nee na après lu mu ci xam mu waxaan ni ko.
Rox Boy naar. Rox, yaa ngi may dégg?
Ah waa, maa ngi lay dégg.
Boy naar mu ngi nii Jël naa ko. Boy naar.
Samay góor.
Waa sama chéri bi amoo rek.
Samay góor. Eh, bu ma ko waxaat de, bul ma ko waxaat. C'est fini, c'est fini.
Ah, danga maa fase.
Jël nga sa yoon, ku ne na jël yoonam. Da nga jël sa yoon, ma jël sama yoon.
Danga maa fase. Ay waay. Déet waay.
Waaye dama la fase parce que damay dégg. Chéri boo xam ne tu m'appelles pas, tu me calcules même pas.
Yow yow sama chéri nga à vie.
Ah, da nga ma koy naxee rek.
Yow sama amoore nga.
Est-ce que est-ce que doo bàyyi, da nga ma koy naxee rek. Est-ce que doo bàyyi ma féetewoo xale rek?
Namm naa la de.
Mon amour, maa la raw, maa la raw chéri. Xoolal sama benn yaay moo ma wax léegi.
Réseau baa ngi daw de. Waa man.
Moo ma wax léegi da ngay live di ma expliquer démb ci situation bi, mais ba ma woowee dafa fekkoon juste ma tàqali ko ak Ouza, parce que tu vois après juste nag tey, tu vois, après mu woowaat ma léegi ne ma xaw ma yaa ngi koy live wala des trucs comme ça, ndeysaan. Mais lu bees? Allo, yaa ngi may dégg bu baax? Waaw, man maa ngi dégg bu baax, maa ngi
Allo.
Waa xaara, voilà, mu ngi
dégg bu baax.
Waa Réseau bee doon daw.
lay dégg nii.
Allo, waa maa ngi lay dégg.
Waaw.
Chéri amoore. Mon amour.
Waaw, dañ ma wax ndeysaan li nga acte bi nga def ci billaay, maa raw chéri.
Amoon naa la nag.
Maa raw bu baax, maa raw bu baax.
Bilaay.
Dañ ma wax léegi, dañ ma wax démb acte bu rafet bi nga wax ci Ouza, tu vois, ak bi nga def ci moom yëpp, tu vois.
Ah waa Mu ngi noonu.
Ça m'a trop marqué.
Waaye ñun de xamuñu ko, man xaw ma ko, aw ma numéro téléphone am, buñ ko mënoon a jot.
Ñu woowaat ma encore. Mon téléphone am dafa tëjoon barki démb. Bon, man waxoon waxoon depuis démb, mais tey c'est bizarre.
Ah.
Ma koy woo tey, il répond pas, c'est bizarre. Et man, la plupart, c'est lui qui m'appelle. Donc man ak moom ñooy nekk tout le temps. Te du kersa la. Bon, je vais aller voir tout à l'heure. Ñooy nekk tous les jours.
33.
Je te rappelle, nous, je te rappelle. Sénégal 33 42 boobu bu Sénégal bi la, boobu amul WhatsApp. Léegi avant sama téléphone di fay, xaaral ma jox la WhatsApp bi gaaw. Maa ngi nii dugg ci kër gi, xam naa damay duggaat ci live bi, 1% la am. Léegi sama numéro WhatsApp, vas-y, note.
Waaw.
Notel sama numéro WhatsApp vite fait balaa sama téléphone di fay. 0033 07
Waaw.
62 27 20 33, 07 62 27 20 33, 07 62 27 20 33.
Ok, waaw, jël naa ko.
Boobu mooy sama WhatsApp. Rox, Rox, on s'appelle tout à l'heure. Là, je vais aller me Maa ngi branché waale sama téléphone.
Waa, ok.
Gaare naa ci buntu kër gi. Yow yaa tax ma daw ñëw kër gi nii sax.
Ok. Amore.
Moom mi man maa ngi 24, moom mi ngi 19.
Kontaan naa.
Dégg nga, maa ngi 24, moom mi ngi 19.
Ah, yéen ñaar kay
On se voit tous les jours. Waaye on se voit tous les jours. Nit ku baax, nit ku am sutura. Nous tous, on est devenus quelqu'un à cause de lui. Man.
Portable ba fay na lii tamit. Ah, ku neex la rek. Pa Boy Naar moo doon jaay ci yu safi.
Amina Jara dama jaxasoo. Allo, doom baay. Waa, non, mais kenn déggu la. Ah, waa. Léegi ma def la haut-parleur. Ok, léegi xaaral ma def guy gi haut-parleur. Ok, guy gi.
Waaw.
Waa, nuyu naa la sama waa ji waa.
Doomu baay, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek, maa ngi nii sama waa ji.
D'abord damaa nekk ci événement nii. Mais d'abord dama lay remercier ci liggéey bu rafet bi ngay def. Parce que mooy li may wax man. Yii nii, je pense que ni sama relation man ak yow ci lii la commencé ah.
Dëgg la.
Social.
Waa, social bi laay.
Nii nga koy jàppalee ñëpp.
Allo, daa mel dañ koy woo téléphone. Allo, waa frère, naka la? Man la Rox. Allo.
Oui, allo.
Waa frère, naka la? Yaa ngi ci jàmm? Ouza la wala?
Kooka la, Soxna Rox.
Waa, man la, yaa ngi ci jàmm?
Waaye ça va, ça va, ça va, ça va. Alhamdulilah.
Ah.
Alhamdulilah rabbil alamin. Waaye.
Man de maa ngi jéggalu, def naa loo xam ne santoo ma ko, xaw ma la, xamoo ma, mais dama romb sa benn vidéo rek, mu ngi noonu, affaire bi touché ma daal. Te man wax dëgg Yàlla, danga daan ñëw suñu koñ di fa kii mbapat ko ñu saf baar bi noonu, nga marqué suñu enfance. Wax dëgg waaw, ma ne woon nag xam naa nag xaw ma santoo ma ko nag, sob moo ma ci dugal. Xam naa ne soxla woo ko ndax kenn xamalu la dara, yaa ngi am sa fulla, mais man maa ko def rek, geste la ak samay xarit suñuy abonné, njëgu ndox mu sedd rek.
Ndeysaan, da nga baax, da nga baax, ndeysaan, da nga baax. Waaw, li nga def moom gars vraiment. Xam naa ne Yàlla moo lay fay quoi, parce que maanaam parce que jullit li rek la mënal moroomam quoi, benn instant quoi, bu dul dara rek maanaam. Taxaw bi rek, taxaw bi rek, sànq vidéo, sa vidéo bi ma gis noonu rek, maanaam xam nga daf ma remonté, daf ma remonté quoi, xam nga. Ma xam ne vraiment, xam nga, koo am noonu rek am nga ko soppe quoi.
Billaay.
Donc mu doon lu xamante ne lu extraordinaire la ci man quoi, vraiment. Waaw, vidéo bi sànq ba tey dama koy xool, di ko xoolaat, di ko xoolaat, vraiment, xam nga. Am ci mbégte quoi, xam nga, am ci mbégte, am ci mbégte moo xamante ne mënu ma la expliquer. Vidéo boobu daf ma marqué, soulagé, daf ma soulagé. Parce que vraiment, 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 Yàlla mi am fay. Ça m'a fait bien.
Am problème, jël naa sa numéro léegi. Xoolal, danga may yónnee Wave bi wala numéro bi moom mooy Wave bi?
Waaw, numéro bi la, waaw, numéro 498.
18. Waaw, après dinañ déggoowaat, ok. Waaw, merci beaucoup frère, amal jàmm. Léegi numéro baa ngi nii, mu ngi noonu. Léegi macha Allah, boo kontaanee rek kontaan nañ. Yow da ngaa marqué suñu enfant, wax dëgg yaa. Léegi xaaral ma Wave ko. Billaay ndeysaan, kontaan naa. Nee na vidéo bi soulagé moo tax nee naa voix off yi Billaahi, nee na vidéo bi da koo soulagé waat. Des fois nit ki boo waxee, soo ko waxalee lu baax, maanaam danga koy remonté waat, danga koy remonté waat. Xaaral, Wave baa ngi nii. Xaaral ma génnee ko ci kii bi, xaaral ma génnee ko ci nafa gi. 1 063 000. Mo hii man na xaasu Sénégal bi ga récupéré 1 million. Ah, dama ko defaat 64 000. Xaaral, 1 million 63, mu ngi nii. Ok, léegi xaaral ma yónnee ko ko. Numéro baa ngi nii. Ok, 80. Xaar leen, maa ngi ñëw de, dama ko koy envoyé. Xaalis bi bëgguma mu fanaan fii. Léegi frais bi ñaata la?
Je pense.
Frais bi 10 000 la.
Gisoon ci.
Léegi 1 million 64 000 la fi nekk. Léegi 1 million 64 000 yi, léegi su ma ko yónnee lépp pour frais bi bokkaale ci, ñaata laay def? Ma def 1 million 60 000.
Un million.
Voilà.
Ñaata moo fa nekk? 64.
Waa.
Kon yow kii ngay def 1 million 54 000 ngay def. 1 million 54 000.
1 million.
Waaw, pour te ngay
1 million 54 000. Mu xaar, 1 million. Kii kan la ni? Waa, kii ni ma yónnee musique bi kan la?
Pour te ngaa ñolo, pour te ngaa ñolo.
ño Nekk 1 million 54 000. Oh, mu ngi nii la. Est-ce que Wave bi mën na jël loolu heure? Dem na. Mu ngi nii.
Dem na. Super alors.
Pape Sow. Non, dem na, dem na, mu ngi nii.
Ok.
Dem na. Xaaral léegi.
Bu la neexee mën nga koo rappeler wala tu fais la capture nga yónnee ko ko.
Dem na. Waa, dem na. Léegi Wave bi 30 francs ci des, mu ngi nii, mu ngi nii, dem na. 1 million 59 000. Xaaral ma woo ko. Wave bi mu ngi nii, 30 francs ci des, mu ngi nii. Xaaral ma woo ko, laaj ko ndax jot na ko. 1 million 59 000 la. Xam naa après bu gisee suñu appel dinañ, xam naa dafa kii. Léegi mu ngi noonu, yónnee naa ko nag Wave bi fi mu toll 30 francs moom moo ci des. Mu ngi noonu, yónnee naa ko 1 million 59 000. Bay de, xaaral ma capture ko. Ah, mu ngi nii di woote, xaaral. Allo, waa jàmbaar ñëw na.
Ma xaaral, xaaral ma xool.
Waa, xoolal, 1 million 59 000.
Ah.
Xoolal ndax ñëw na.
Waaw, xaaral.
Waa réseau bi kii.
Soxna
Ah.
Bari na.
Ñëw na, xaar. Allo. Neexee Ouza. Waa, ok. Ne ma woowaat ko, nee na bari na, nee na jot na ci. Neexee Ouza.
Woote def good live, live baa ngi bëggee grave.
Allo.
Waa, yaa ngi ñuy dégg? Rox, tu es là?
Nag wax dëgg la, am mel ni kër gi ci bopp réseau. Xëy na kër gi moom moo paan réseau. Xaaral. Ah, man dama jommi.
Waa, nii baax na, ñu ngi lay dégg.
Baax na. Ah, man dama jommi, daa mel ni sama kër gi moom moo amul réseau. Xaaral ma woo ko. Affaire xaalis la jar na génn ba ci biti.
Waaw, rappelé ko bu kiiwul nga nga ne ko mu audio la. Bu kiiwul mën na la audio.
Yii Xaaral rek, may ma rek. Xam nga nan la ñuy wax nii, may ma rek. Xam naa caga ji, xam naa caga ji, damaa yàgg ak ñoom kaani. May ma nii léegi dañ naan da cee jël 5000 jënd ci dibi ci. Xaaral, naan da cee jël 10 000 jënd ci dibi. Ma woo ko ni. Allo, waa Ouza. Waa daa Waa, maa ngi lay dégg.
Yaa may dégg ah?
Dafa mel ni leer na. Ma ne jot nga 1 059 000.
Waaw, jot naa ko, jot naa ko, waaw.
Ah, mu ngi noonu.
Na quoi.
Ah.
Waaw, mais dafa bari na quoi, vraiment bari na, bari na trop, billaay wallaay talaay.
Non, loolu du dara.
Li moom wax dëgg Yàlla, xam nga, xam naa ne Yàlla moo lay fay quoi, parce que mënu ma def rek lu ñaanal la quoi, ñaanal la ak ñi nga xamante ne ñëpp rek, xam nga, jàpp nañ ci quoi, parce que vraiment man déjà bu ma xëyee ñu yónnee ma sa vidéo boobu rek, man sama xol dafa sedd loolu rek, doyoon na ma, billaay wallaay talaay, daf ma soulagé, billahi wallaay talaay, daf ma soulagé, soulagé moom vraiment vraiment. Xam nga, am na nit ñu baax, am na nit ñu baax quoi.
Non, yow yaa ko moom.
Parce que seedeel nit, xam nga, lu rafet, loolu góor rek moo ko mën quoi, loolu ku baax rek moo ko mën. Xam nga, rawatina, xam nga, nga jël sa initiative, xam nga.
Dëgg la.
Du loo xamante ne lu ma toog wax ak yow wala waxtaan ak yow.
Non, billaay.
Def li nga def nii.
Vraiment man, xam nga, aw ma sax.
En même temps yooyu aussi tamit ci ay social la bokk, parce que boo gisee nit ñi dañuy dem.
Am naa Loolu du dara. Yooyu yëpp yow après kii yal rek, yow Mazor, après nañu kii daara boobu Dinañ leen gérer, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah. Incha Allah. Incha Allah.
Léegi Octobre rose baa ngi ñëw.
Incha Allah.
Ñi cancer, xam ngeen ne feebar bi mu ngi rey, mu ngi def revanche. Comme nañ ko defoon daaw, amoon nañ 12 millions, ren nag suñu défi 30 millions la. Xam nga man moom damaa osé, te incha Allah dinaa ko teg ci table ji, incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, dimbalee ko waa Liska. Du noonu, parce que même buñ bonee tam nañ amal réew mi njariñ. Sénégal ñun ñëpp ñun ñoo ko bokk. De da ngay amal nit njariñ. Te man sama kii yëpp, même tamit orphelinat bu kii bu Medina bi. Nein, ich rede nein, nicht mit dir, sorry. Orphelinat bu bi ma doon waaj a jox sœur yi bi nekkoon Medina, parce que xam naa ñàkk, dama doon toog bëgg a am, duma am. Xam naa li ci toog bëgg dara te munoo koo am. Xam naa nga feebar bëgg a faju te amoo loo fajoo, parce que dama koo dund. Aw ma ndey, aw ma baay, aw ma kenn ku ma jox. Kon lépp lu ma am rek dinaa ko waa Sufi. Sufi daaw ñëwoon nañ ci moom, incha Allah, ci ravitaillement yi. À tout moment mën nañoo ñëwaat ci moom, incha Allah. Nee naa daal weeru septembre bi, weeru août bii nii, weeru août bii, incha Allah, ba septembre ba jëm octobre, ñu ngi dërmal suñuy social. Nañ ko defe woon daaw, noonu lañ koy defewaat. Te ren sax nag moom mooy dàq liñ defoon daaw, dañ koo xeeb. Ren dinañ teg lu bari ci table ji ba ngeen tiit, surprise dina am. Te man lépp lu ma songu daan ko, te lu ma leen wax dama koy def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Parce que nag Liska damaa def ambassadrice, te nag ambassadrice, wax dëgg Yàlla, kuñ ko def sas nañ la, du noonu. Kon di leen remercier rek. Fi mu toll nii nag maa ngi dem tëddi, parce que xaalis bi laa bëggoon mu génn sama loxo balaa maa tëddi. Man damaa ragal, man su ma yoree xaalisu jàmbur du ma nelaw. Nii laa mel, nii la ma Yàlla bindee. Soxlaw ma yëfu kenn, ñaar dërëmu kenn soxlaw ma ko. Lu ma liggéeyalu sama bopp mënuma koo may, xanaa luñ ma may, waaye luñ ma mayul aw ma ci soxla. Comme xaalis bi dañ na ci sama loxo nag, man maa ngi ñëw tëddi ba suba, parce que damay récupérer. Damaa liggéey woon 20 heures laa wàcc. Damaa wàcc, naanaguma ndox sax ba tey, reeraguma. Barki salaatul faatiha, dugub dugagul sama gémmiñ ak sama bakkanu doom. Damay dem sangu ji ba set, dem toog reer, noppaliku, du noonu. Merci beaucoup, kontaan naa. Yéen ñi ci def seen xaalis ñëpp, maa ngi leen di remercier. Waaw, mu ngi noonu. Ok, kon ñu def.